Yeah. Uncle mani wonke e kan in petit direct. Ñoom di page ti Binta Goudiaby e tamdo. Ok, no kendo ñoom directo. Yeah, ñoom directo. Ok, lero. Brigitte Badji Bassène, maa ngi nuyu yéen ñëpp, nuyu page Binta Goudiaby. Good morning. Benn vidéo bu gàtt rek laay def. Lamine Koli, maa ngi nuyu. À propos cas Ousmane Tounkara, mi grand frère, mi suñu grand frère mi nekk fii Amérique tamit, di père de famille, di a great citizen. So cas bi am na, soo leen gisee waxuma ci woon lu yàgg, dafa am li nga xamante ne dama ko investigate, ma xam ci lu bari, moo tax bëgguma ci teel a wax. Mais comme que ate mi def na, moom génn na, am na yu mu génnee yi nga xamante ne man bu mu ko génnoon teel a wax ak ni ma defee investigation, xool lan mooy problème bi, mun na am mi naan dama génnee secret te with respect moo tax teel moon wax. Ok, démb déglu ngeen ko ba muy def moom sortie ci Pape Alé, expliquer carrément lan moo nekk problème bi, mooy ay papiers dañuy inspiré. Voilà. Donc sénégalais yëpp yu nekk Amérique, surtout ci diaspora bi, Ousmane Tounkara expliqué na leen ci boppam, ci gémmiñam, ne leen carrément documents yi ñoo expire. Great. Mais am na feneen fi ngeen di miss, parce que benn man seetaan naa vidéo bi ñu koy accusé, man dañ ma ko yónnee, parce que am naa doole bi nga xamante ne man, comme cas Assane Diouf bu mu amee, ba ñuy wax Assane Diouf dañ ko jiiñ li ñuy wax, loolu lañ ko jiiñ. Dama woote immigration ci boppam ak sama own title, ma laajte problème moom, ñi wax ma carrément du loolu, mais dafa am deportation letter. Deportation letter mooy li nga xamante, lettre bi nga xamante ne boo nekkee Amérique fii, say kayit expiré wala mu yàqu wala amoo droit am kayit Amérique, dañ lay binde benn lettre bu nga xamante ne kenn du la ci jugé, mooy lettre bi ñu naan deportation letter, maanaam nga génn seen dëkk. Te bu leen ne nga génn seen dëkk, soo génnul yow da lay considérer comme reykat nit, da lay considérer comme criminel ci cas boobu, parce que ñoom Amérique dañ laa order pour nga génn seen dëkk demoo. Soo cas Assane Diouf loolu la woon, deportation letter moo tax buñ ko jëlee ñoom ñu génnee ko dëkk, mais du caagi luñ ko jiiñ moo am dool ni, parce que Amérique, nee naa leen benn dëkk Afrique mënul liggéeyloo Amérique, même bu fekkete ne dañ laa boole moo ñu la xam, ñu xam sa stade, ñu xam sa position ci yow ci réew mi, dañ lay jaxase ak ñoom pour ñu ubbi enquête ci yow, pour ñu gis lu ñu gisutoon. Mooy cas Assane Diouf, même cas Ousmane Tounkara di broda. Ñu ko xam ñoo ko signaleel, ñu jaxase ko ak waa réew mi pour ñu ubbi enquête ci moom, pour ñu mën a gis kii am na lu mu am li nga xamante Amérique bu gisee dina ko indi problème, maanaam kayitoom bi dafa expiré. Mais am na leneen lu ma bëgg tamit ngeen ma prêter, ma tiré foofu seen attention, mooy ok, Ousmane Tounkara yàgg na si Amérique, mais comment ça fait moom mu am working permit kese? Working permit bu expiré mun nga ko dem renouveler, mais lan moo tax Ousmane Tounkara nekk ci dëkk bi, moom working permit kese la am? Da ngay war a laaj Ousmane Tounkara daf soit avocat am wala moom Ousmane Tounkara mu expliquer est-ce que amutoon deportation letter ci ginnaaw. Loolu ngeen war a find out. Il faut ngeen trouver loolu. Bu dee am na deportation bi ciy reflété, deportation letter mooy amul jugement. Loolu lañu war a trouver, parce que sinon dinañu rey suñu bopp dina, parce que dañu ne bind lettre, bind lettre, no problème. Parce que man mii di wax ak yéen, man defal naa ko lettre, bindee en tant que sœur, yónnee ko fu mu ko war yónnee ci sama tur fondation. Ok, mais lettre kese du the fact. Mooy da ngeen trouver ba xam est-ce que Ousmane Tounkara amutoon deportation letter bi, pour ñu xam ñëpp li ñu war a taxawee pour save ko, parce que he's a great citizen. Parce que Amérique bu dee Working paper bu dee bi la accusé ci dara te loolu amul ay leeral, dara leeru ci, ñoom seen yoon newu ci. Mais Amérique lu mu gën a bañ mooy ku manque respect seen loi. Maanaam sa papier dafa expiré, mais am na leen lu ci nekk déjà, loolu ñoom dañuy sentir disrespectful seen loi, da nga violate seen law. So léegi il faut ñu xool ndax Ousmane Tounkara amul loon deportation letter bi foofu, ñu xam ni ñuy taxawaatee. Foofu la question bi nekk, te loolu avocat moo leen ko mën a wax ak moom mi Ousmane Tounkara. Man mun ma leen wax lépp, investigation moo def directement gars yi boo wax leen lépp what's what. Mais def naa en tant que leaders, en tant que owner of foundation of Jubanket, di nekk humanitaire, am fi tamit respect ci dëkk bi bu baax. Def naa li ma mun tamit pour wane carrément he's a great citizen. Mais côté boobu nag, document yi mu violate law bi, kooku man mun ma ci dara, you understand? So li ñu war def mooy ñu trouver ba xam ñoom est-ce que amutoon deportation letter bu reflété ci case am, parce que Ousmane Tounkara amoon na fi, am na kii tam, moom am na history, am na rek, parce que am na benn vidéo bu ma seetaan ne jàppoon nañ ko fi, accusé ko lu ne. Soo Amérique loolu la, boo xasee ba nekk ci système bi déjà, bu ñu joxe surtout dañuy tapé bi la gisee système day ne ah dem na tombé nag luñ ko accusé, loolu nekkul seen kii, ñi dem gis leneen li nga xamante ne ñoom personnel li Ousmane Tounkara offend na leen. Donc ci loolu la ñuy basé wu. Donc déjà loolu red flag la, drapeau bu rouge la. So however, lu bon bu amee, bu ko kenn nëbb, da ngeen koy exposé ndax atte mi jàppale ñu xam nañ ci taxawee. Soo képp ku ko jegee naka laaj moom mi ci boppam mu expliqué ci boppam, du jóge ci man, mais moom na expliqué ci boppam ndax am na deportation letter ci Amérique buñ ko jox pour mu génn dëkk bi. Boobu laa bëgg a xam, boobu laa bëgg yéen ngeen xam tamit. Man xam naa lu may xam ci moom pare ba defal naa ko lekk yónnee ko lu ma représenté sama bopp, you understand? Waaye dama bëgg tam yéen ngeen xam ndax amu ko pour xam ni ngeen di taxawee, parce que avocat bi wax na, mais xëy na tam moom dafa fiir. Na leen expliquer lu leer, parce que xeex boo ci nekkee, il faut que ngeen am lu leen leer seen bopp, ngeen mën a xam ni ngeen di positionné. Affaire de kayit la, du affaire de li ngeen wax moom lañ ko jiñ, affaire de kayit. Léegi affaire bi affaire de Amérique ak seen citizen la, du affaire li ngeen wax, li ngeen naan moom lañ ko jiñ, non, parce que nit ki mën na la accuser dara bu amul ay preuve is nothing. Mais dafa am offense ci loi bu Amérique diggante Tunkara ak américain yi. Foofu la nag fight bi nekk. Alright, so di leen xamal loolu laa bëgg na leeral ci yéen ñi bëgg. Dama bëgg moom mu wax, mu expliquer, wala avocat am expliquer sénégalais ñi xam nan lañ koy taxawee. Mais tamit maa ngi soutenir lu ma mën, maa ngi def lu ma mën, te tamit Soumbia atemit dina des Amérique. Thank you so much.